Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy ci àdduna. Àdduna rek xam ngeen ni tàggalu ko mukk ak ay tuuxi duna. Tey nag li nga xam ni moom moo fi yegg si tey di xeetum tuuxi duna boo xamee ni daana ko jéggi na dayo, tey tamit doy na waar lool. Bu njëkkoon moodu moodu dafa daan am mbégte lool jël mbokkam yóbbu bitim réew, mbaay tamit sax mu delloo njukkal ñi nga xam ne ñoo ko yar. Loolu sax la woon démb ci moodu moodu yépp. Waaye nag histoire bii tax na tey moodu moodu yu bari nangootu ñu jël seeni mbokk yóbbu bitim réew, rawatina ñi nga xamee ni ay mbokk mbokk lenk lañu. Ndax moodu moodu bii ma nga ca France, ma ngay nettali wax ni moom ci boppam ci mu jëflanteel Yàlla dogal ne sax ñoom ñaar bokkuñu wàllum deret. Waaye lan lañ bokk ñoom ñaar? Dañ bokkoon rek gox buñ dëkkoon ak koñ buñ nekkoon. Nga xam ne moom moodu moodu ba seen kër dañoo pauvre lool, amuñu woon benn moyen. Yàlla dogal mu daan fréquenté benn kër boo xamee ne moo ne woon ca koñ ba, dem sax bay fanaan ca kër ga, dem ba di fa lekkee sax far. Waaye nee na ba mu fa nekkee ay at yu bari, mu dem ba wëlante borom kër ga, wëlante ay soxnaam ak ay mbokkam ak njabootam lépp, ba ki xamul sax dafa yaakaar ni sax moom foofu sax la juddoo. Ndekke juddoowu fa, ndekke tamit màggewu fa, waaye fa la daan fréquenté. Mu dem ba Yàlla nag si boppam wërsëgal ko koom, maanaam muy fortaatu nekk Sénégal, am jom lool di liggéey. Waaye góor gi nga xam ne moom moo ko yar, moo ko héberge ci biir kër ga, ay doomam daana ko farataal ni woon sax wàllum liggéey. Nee na ma daaw damay góorgóorlu lool ba am xéewal, am xaalis, dugg ci mbirum commerce. Ginnaaw bu ne ba commerce bi dox, ci laa sàkk ay pexe dem bitim réew ngir daan fa sama doole. Mun ma Yàlla mi dara teewul mu am xaalis dem bitim réew. Metti woon na lool nag ma dem bitim réew ne cëpp ci réewum France di góorgóorlu lool. Mu ne ma daaw de, ma ne ko naam. Mu ne ma def naa 2 at te sama benn mbokk xamul ni maa ngi France. Waaye 2 at yi ak genn wàll ga, nee na suñu waa kër nekk ca Bambey ci lañ xam ni maa ngi France. Nee na ma commencé déggante ak ñoom, waaye teewul ña ma yar ak ña ma xamante la woon ak ña ma wëlërante woon, ñooñu maa ngi am seen contact di déggante ak ñoom. Nee na nag waaye ma yaakaar ni taraanga taraanga moo koy fay, ndeke pexem noonu daal du dañu mukk ci jàmm. Ndeke doomu aadama yéene mbon gi mu am ci yow fekk réussir ko rek du bàyyi. Am na ñoo xam ni saa bu ñu jiñee teraanga rek ñu fexe ci yow jiñ ne ko rek njaam. Nee na daaw dama am 12 at ca bitim réew, Yàlla may ma këyit may góorgóorlu. Ma ne comme góor gu dama ko bëgg a fay, xaaral ma laaj ko ne ko ñaar yi loo ci bëgg ma defal la ko. Ma ne ko ndax dangaa bëggoon ma tabaxal la kër gi wara ma jënd la kër feneen? Ne naka ma wax baat boobu rek, sama tante ji ci kër gi ne paa bi ne ko bu mu la tabaxal kër te kër gi bu mu ko yeggali, li ma bëggoon daal mooy nu yóbbu diw bitim réew, bu ko defee mu mën faa ne di daan dooleem. Ne góor gi ne ko ah, xale bi day yaayam loolu la wax. Mu ne kon amul benn problème. Nekk mbon fu na lay jóge. Nee na ma tuñ tuñ ba jël xale boobu indi ko fii ci man ci France. Nee na ma teg ko ci biir kër parce que amul ay kayit. Ma ne ko toogal ci kër gi ma dem te ñëw, bu ko defee ci kanam tuuti fekk 3 weer 4 weer nga tàmbali di yëngu. Ndeke nee na teg bi ñu fa teg xale bi moo metti xale bi. Xale bi woo yaayam ne ko diw daal dama fay indi jàppee ma jaam, yéenoo moo li mu yéene boppam, ma ngay xëy di am, man duma am dara. Yaa ji ne ko kon xamoon naa ne moom moo la yàgg liggéey bàyyi la Sénégal. Léegi yow toogal rek naa def le tout ba yónnee ko galaaj, su ko defee ngir mën di ko jëfandikoo. Ndeke galaaj boobu nekk moo yàq dund waa jooju tey. Ndeke yaayu xale bi dafa yónni galaaj.
Xale bi moo waa ji di bokk di ko naan, bokk du saafarawu. Xale waa ji dee ni galaaj bi ngir ñoom ñaar la nekk, galaaj bi ngir waa ji ci boppam ñàkk liggéeyam, far néew kattan, ndax moom sono sa doom mën a yëkkati ko. Waa jooju ne galaaj boobu mujj na koo téye ba waa jooju nekk na ko tàng xol, nekk na ko bari coow lool. Mu dem ba waa jooju coow fu mu daan liggéeyee ki mbokkam, dem ba bàyyi fu muy liggéeyee, dem ba xel ma newatul ci moom, mu tàmbalee di liggéey maanaam faru mbalit. 3 at yoo xam ni waa ji tàggaloo ko na ko sagom, xamatul fu mu nekk, dàq nañ fu muy liggéeyee, lépp metti ci moom. Te lépp moodu moodu boobu teraanga rek moo ko taxoon jóg ngir mu defal ko ki nga xam ne kooku moom mooy mbokki boppam. Waaw, bu demee ba doomi aadama ci boppam bëgg defal nit teraanga fii ci Sénégal, ka nga yéene teraanga kooku di la yéene bon, dem ba di la liggéey. Mu nekk histoire bu tiis te doy waar lool, mu nekk histoire bu metti lool te yéeme lool. Waxambaane boobu fi may wax ak yéen tey doon na waxambaane bu néew lool kattan, bu amatul dara, waaye ka mu yóbbu woon kookoo nga ca la ko neex, ami koom-koom, dimbali ay way juróom. Kon gis ngeen ni démb moodu moodu lu yittem yépp moo doon jàppale ñi fi nekk yóbbu leen, waaye tey boo jëlee di yóbbu ko fii bitim réew, daana ko la muy rendi yow la njëkk liggéey balaa moo liggéey keneen. Mu nekk histoire bu diis te day waar lool. Moodu moodu boobu nekk tey mu ngi fii Sénégal, nekk ci ay jafe-jafe yu metti yoo xamee ni la ko dal yéeme na lool. Li ma ko yàgg waxee rek ni émission bi li ko tax a jóg dëgg mooy soññanteeg laayante biir, waaye doon mukk ngir xaste. Li ko tax a jóg mooy kenn ku ne ci yéen mën ci jële ay njariñ. Ma ko yàgg waxee rek, abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi doon na tamit seen njariñ, nekk suñu njariñ. Numéro bi nekk ci bas de l'écran bi, saa boo leen ci wootee rek di ngeen di mën a jot. Jërë ngeen jëf.